Xeexee nga gis kaaw.
Parce que ñaari pied droite la, dañuy jàkkaarloo ñoom ñaar.
Dañuy jàkkaarloo.
Waaw.
Jërë ngeen jëf mbokki Jàmmarloo TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di am mbégte kontaante ci topp bi ngeen ñuy topp fii ci Jàmmarloo TV. Saa su ne ni ñu koy faral di defee, di bëggalanteeg yéen lépp lu jëm ci wàllu làmb. Waaye mbokk yi, combat bu mag, combat bu neex taxaw na, muy Franc ak Eumeu Sène. Combat bi ficelé nañ ko ak waa Jàmbaar Production. Mbokk yi, combat bi demande sociale la woon, amateur yépp ñu ngi ko doon réclamer. Mu nekk combat boo xamante ni coow li yàgg na ci seen diggante. Avant Franc di bëreeg Ama Baldé, taxaw na fu nekk laaj ki nga xamante ni mooy Eumeu Sène, ndax nee na mën na ci moom dara, moo gën a neex a bëreel, moo gën a neex a daan. Eumeu Sène àddu woon na ci ne Franc yarwul, maa ko mën, maa ko ëpp doole, te ñi ma daan Franc bu doon bëreeg ñoom mënu leen a daan. Par la suite ñu ne Franc na dugg biir Pikine jël Boy Niang wala Ama Baldé. Ci la jël Ama Baldé daal di koy daan ci arène nationale le 16, yàggul dara. Bi Franc di daan Ama Baldé, Eumeu Sène moom moo ko indi, àndoon nag Ama Baldé. Franc daan ko ne indi leen seen ngemb, yow Eumeu Sène wala Balla Gaye numéro 2, ma jàpp leen daan leen ci sama benn ngemb bi ma daanee Ama Baldé. Ba tax na coow li bari woon. Bi mu ko daanee, affiche yépp foo ci tourné gis Franc ak Eumeu Sène wala Franc ak Tapha Tine. Malheureusement combat bi mujj nañ ko ficelé. Combat bi taxaw na, ñu ànd seeg Jàmbaar Production. Jàmbaar Production mbokk yi, ndekete boobu ba léegi bi mu nekkee ci rukkam ne tekki tekkaaral, mi ngi doon xaar Franc génn ci Ama Baldé ñu jox ko ki nga xamante ni mooy Eumeu Sène, ndax amoon nañ gëm-gëm ni Franc day daan Ama Baldé. Waaye mbokk yi, Franc ñi mu doon bëreel ak Eumeu Sène est-ce que benn la? Waaye mbokk yi, Franc ñi mu doon daan ak Eumeu Sène est-ce que benn la? En tout cas combat la boo xamante ni combat bu neex la. Ñu ngi ci félicité Mansour Ba, di ci félicité waa Jàmbaar Production yépp. Taxawal ngeen combat boo xamante ni amateur yépp ñu ngi ko doon xaar. Waaye Eumeu Sène, yaa ngi bëri xale boo xamante ni sa ñetteelu rakk la ci làmb. Li nga ko jiitew ci làmb, li nga ko magee, nga jël xale boo xamante ni ci kàttan da ko am, ci compétition da ko am, ci ñaan da ko am, mën a bëre dafa nekk ci moom. Ñu bëri nag ne woon nañ ni boo ko jëlee risque la ci yow. Waaye est-ce que Eumeu Sène jëli ko ngir bëgg a faj meru waa Pikine? Est-ce que Eumeu Sène jëli ko ngir wane ni xale yi ci làmb ji mën na ci ñoom dara? Ndax di leen fàttali, Eumeu Sène daan na ki nga xamante ni mooy Sa Thiès, te bokkoon na ci xale yi nga xamante ni dañoo nekk ci làmb. Waaye mbokk yi, ban taxawaay la Eumeu Sène war a taxaw ci digganteem ak Franc? Yow miy déglu di seetaan te nga xam làmb loolu, yow laay bàyyee commentaire bi. Est-ce que Eumeu Sène mën na entraîner ba ëpp doole ki nga xamante ni mooy Franc? Est-ce que Eumeu Sène lam mënoon ci bëre ba léegi mi ngi nekk ci moom pour mu mën ko wane ci digganteem ak Franc? Ndax ku ne xam na ni Franc ñaari tànk lay bëree, day bëree pied droit, day bëre pied droite, day teg gauche, day teg droite. Mu nekk mbër moo xamante ni gis nga ko ba muy bëre Ama Baldé, pied droite la teg, ñu jàppante ñoom ñaar, mu tegal ko pied gauche. Gis nga fa Ama Baldé mujjee, daan bu rëy, jël bu rëy la ko daan. Franc mii ku koy daan di nga teel a xëy di entraîner tey teel a tëdd. Waaye combat bi bu fekkee Eumeu Sène di ko jël ngir faj mer, est-ce que du nekk danger ci moom? Est-ce que du nekk risque ci moom? Ndax Franc déggagul muñal. Franc moo daan Bombardier mi nga xamante ni mook Eumeu Sène ñoom ñoo ko bokk, ku nekk daan Bombardier. Mbokk yi, mu nekk combat boo xamante ni ñu ngi koy yëgal amateur yépp. Waaye woy leen di abonné ci Jàmmarloo TV, ñu leen di toppal làmb saa su ne, di bëggalanteeg yéen, di leen ñaanal koor gi ñu dugg, ñu dugg ci ak jàmm, génn ci ak jàmm. Ndax ñun amuñu lu dul yéen ñi abonné ci Jàmmarloo TV, yéen ñiy partagé, yéen ñiy like, yéen ñiy commentaire.
Waaye ñi ngi félicité bu baax a baax Mansour Ba, waa Jàmbaar Production. Taxawal ngeen combat bu rëy, taxawal ngeen combat bu neex, taxawal ngeen combat boo xamante ni amateur yëpp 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 dinañ ci gis seen bopp. Waaye di wax ni ministre intérieur nañ gën a bàyyi xel làmb, ubbi ko ci nu mu gën a gaawee, ndax combat yaa ngi taxaw, mbër yi dañoo war a bëre, ndax làmb sunu aada la, sunu cosaan la. Làmb dafa nekk loo xamante ni warul toog lu yàgg te du am ci réew mi. Làmb dafa nekk loo xam ne facteur de développement la, te ñi siy jariñu bari na. Waaye mbokk yi, di leen wax ni combat bi Eumeu Sène daa war a attaquer wala daa war a xaar. Est-ce que Eumeu Sène ni mu doon bëreeg Sa Thiès loolu la war a bëreeg ki nga xamante ni moom mooy Franc? Ngeen baal ma. Est-ce que li mu doon bëreeg ak Sa Thiès loolu la war a bëreeg Franc? Est-ce que Franc mi bokkul ci génération ñu ëpp kàttan lu jëm ci wàllu làmb? Est-ce que Eumeu Sène dafa jël combat bi ngir daan wala da koo jël ngir xaalis? Waaye Franc, yaa ngi bëreeg koo xam ne moo la ëpp expérience. Ki ngay bëreel nii di champion, di ndaanaan, moo daan Balla Gaye numéro 2, moo daan Sa Thiès, moo daan Bombardier, di ndaanaan. Donte bëri na ak sa lieutenant muy Modou Lo, Modou Lo daan ko deux fois. Mbër bii ku ko bëgg a daan moom Eumeu Sène, danga koy respecté, jox ko cër. Waaye mbokk yi, Ndiaga Star, combat bi dina leen ko tojal A ba Z, ndax ñaar ñi dañ leen a xam, te ku ci nekk fekk nañ lu baree bari ci yow ngay bëre, suñ boroom defal la ci ndam ci niñ mënee, ci liñ tëlee. Waaye di leen xamal ni Franc mi musul daanu. Eumeu Sène mi ngi mujjee bëre digganteem ak ki nga xamante ni moom mooy Sa Thiès, daan ko. Waaye bëri na ak Tapha Tine, Tapha Tine daan ki nga xamante ni moom mooy Eumeu Sène. En tout cas combat bu neex, combat bu mag. Waaye waa jàmbaar ñi ngi xaar combat Tapha Tine ak ki nga xamante ni mooy Modou Lo. Boobu rek moom moo leen dese, moom la amateur yi di réclamer, muy demande sociale diggante Tapha Tine ak Modou Lo. Woy leen di abonné fii ci Jàmmarloo TV, ndax Eumeu Sène li mu waxoon kii sax duma ko jël, ndax day wax rek, respecté wul kenn. Waaye li may faral di wax naan làmb neexalante amu ci, ci communication, ci lépp. Bu leen fàttali Balla Gaye 2 noonu la doon def ay magam. Kon Franc ci communication, ci lépp, faaw muy sous-estimer Eumeu Sène pour combat bi mën a taxaw. Te lim ci bëggoon yaakaar naa ni am na ko, ndax combat bi taxaw na. Waa Pikine, amati ngeen combat. Franc mi combat yi mu am Pikine yépp da ko daan. Daan na Soq jël bu rëy ci arène nationale, daan ngeer bu zap, daan Tyson numéro 2, daan ki nga xamante ni moom mooy Ama Baldé. Kon duggaat biir Pikine jël Eumeu Sène, surtout Samba Xoyaan bi. Kon waa Pikine, combat bi moom mooy seen sànni tàccu ci Franc. Combat bi bu ko Franc daanee, kenn desetul Pikine ku dul Boy Niang numéro 2. Waaye bu ko Eumeu Sène daanee, dina ko tegaat palaasam, fajal leen seen mer, yéen ñi nga xamante ni ñoom la fa jotu daan ak ñi taxawoon di xaar defetam biir Pikine moom Franc. Waaye Modou Lo mi ko war a indi min na Eumeu Sène, xam na ko ci côté tactique, ci côté bépp. Waaye di leen wax ni mbokk yi, combat bi taxaw na, ficelé nañ ko par Jàmbaar Production. Woy leen di abonné Jàmbaarloo TV, ñu leen di toppal làmb ak actualité. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
Ci xeexee nga gis kaaw.
Parce que ñaari pied droit la, dañuy jàkkaarloo ñoom ñaar.
Dañuy jàkkaarloo.
Waaw.